Moment bii boo doon arrière tuuti, amul ay mbir yoo xamante ni du ñàkk xëy na def nga ko ci xeex bi, loo xamante ni di nga ko rëccu, wala bu ñu la ko tegaloon nii doo ko seetaan?
Rëccu, non. Je pense que laaj bu baax bi mooy ndax buñ ma ko tegaloon, ndax dinaa ko defaat. Lépp loo xam ne def naa ko ba yegg si fii, awma ci benn rëccu-rëccu. Te lépp loo xam ne mën naa koo defaat, waroon naa koo mën a defaat, dinaa ko doon defaat ba dolli ci. Amaana doomu aadama laa nag, ndax ci biiru def, comme ni nga ko waxee, di nga ci laalaale ñu innocent yoo xam ñoo xam ne, jéggal ma de, ñun suñu dëkk bi climat bi dafa changé. Donc climat bi bu changé brusquement, yenn saa yi nga xaw a soj affaire yooyu. Voilà, donc bu ma amoon lu ma ci rëccu daal, te may jullit te kenn matul, mooy képp koo xam ne tooñ naa la ci par erreur, par accident. Waxuma ñi nga xam ne ñoo fi newoon di yàq wala di toroxal Sénégalais yi, waxuma ñoom, mais Sénégalais lambda bi nga xam ne bokku ci. Parce que tey combat bi, li ñuy wax ga metti woon na, metti boo xam ne di nga bëgg a xeex ak ku mel ni, par exemple, bu ma joxee exemple rek, Madiambal Diagne. Mais xeex ak Madiambal Diagne, nga dem laalaale ci yeneen innocent yoo xam ne bokkuñ ci. Waaw, yu mel noonu de, comme ay jullit lañu, dañ koy rëccu te dañuy ñaan Yàlla mu jéggal ñu ko, te dañuy jéggalu bépp Sénégalais boo xam ne vraiment Sénégalais lambda la, boo xam ne yoonam nekkul ci xeex, mais ñu laal ko par accident wala ñu wax ko loo xam ne naka suñu ko. Waaye ñooñu moom dañ leen di jéggal. Mais quant à bu dee ci côté xeex bi, liñ ci def, énergie, alal ak man-man ak lépp loo xam ne def nañ ko ci ba fii, rëccuwuñu ko, ndax bu doon tey ñu reprendre ko à zéro.
Ñu reprendre, mais yaa ngi doon woo chaque suba teel nag général Moussa Fall di ko tifaar. Chaque suba daal nga woo ko, mu bloqué la, nga jël beneen numéro woo ko di ko saaga, loolu tamit.
Waaw, général Moussa Fall moom dafa dëng moom. Dama yàkkamte sax gars yi dañ ko war a fexe yoon def liggéeyam. Waaw, boo gisee loolu ma ko doon def ba léegi defatuma ko sax, Yàlla dafa def nekkatul fa mu nekkoon. Donc Sénégal mi ngi dox, mi ngi jëm kanam, mais moom c'est pas quelqu'un de sérieux et que dañu doon def loolu pour woon leen ne intimidation bi nga xam ne ñoom moom la ñu doon teg Sénégalais yi, que Sénégalais yi ragaluñu leen non seulement, mais ñu won leen ne ñu nit mën nañu leen intimider ñoom. Ndax saa yu ma ko woowaan, buy déggee balaa may ne Tunkara sax, fit bi day rëcc.
Moom.
Donc loolu moom, boo ko xoolee yow amin xam ngeen général, boo ko xoolee à un moment donné, boo ko xooloon ci Sénégal, nekkatul boppam, parce qu'il se disait que man ndax li jàmm la, parce que fi mu ne nelawatuma. Donc je pense que loolu moom lu mu liggéey la rek ñu fay ko, ndax yeneen général yu baax yaa ngi ci dëkk bi, comme général Jean Baptiste Tine ak suñu général bi nekk ci force armée. Vraiment ñu leen di jaajëfal, di leen di remercier, Biram Faye, ñu leen di remercier, ñuy ay nit yoo xam ne ay modèle lañu ci Sénégal. Mais quant à général yi nga xam ne moom ñoo doon gor garab yi Casamance di fay ay samba boy ñuy def ay ñaawteef ci réew mi, moom ñooñu amuñu benn respect pour ñoom ba léegi.
Mais parfois saa yu coow li jógee, ñuy fàttali en tout cas li fi jotoon xew, bu dee waa côté bee di opposition bi, ñoom dañ lay tudd, ñu ni Tunkara doon fay xale yi ñuy taal ay kër, Tunkara moom moo doon financé cocktail molotov yi. Loi d'amnistie bi mënuñu ko tudd te ñee duñ la tudd yow, loolu aussi.
Waaw, xam nga, maa ngi lay remercier ci question. Léegi ñoom buñ la waxee loolu, dang leen di ne kër bi Tunkara taallu, nañ la wax ban kër. Dang leen di ne yow ban kër la ñu taal te Tunkara moo ko taallu. Dang leen di laaj loolu benn. Cocktail molotov bi ñu lay laaj aussi, dang leen di ne ndax mas nga gis Tunkara moom fa mu toog mu yor ab cocktail molotov? Xam nga loolu wax bu yomb la. Da ngay ne
Mais daanoo commandé xale yi.
Waaw, mais xam nga man généralu armée la. Loolu nangu ko. Ah, sama généralu xale yi la. Te boo laalee sama xale patriote yi, lépp lu ñu mën a def pour défendre suñu bopp dinañ ko def pour défendre suñu bopp. Parce que il faut nit ñi xam ne parce que patriote yi du ñoom ñooy instigateurs yi, maanaam du ñoom ñooy tàmbali coow.
Dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo leen di noot, ñoom ñooy jàpp seen njiit di ko noot, ñoom ñooy jàpp seen njiit di ko torturer, di def yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc ñoom naturellement li ñu mën a def rek mooy défendre. Donc ci défense boobu, lépp luñ ci man def nañ ko ci, te bu doon suba aussi ñu defaat ko ci pour défendre suñu bopp. Ndax nag sëñ bi, defe naa boo toppee histoire àdduna tuuti, comme yàlla rek, cocktail Molotov néew ma damaa jënd ak jëndu. Boo toppee histoire àdduna tuuti, lan moo waraloon cocktail Molotov? Cocktail Molotov, li ko waraloon mooy ay nit yoo xam ne dañu doon défendre contre ay forces de l'ordre. Ay forces de l'ordre yor seen doole di ñëw, ay population di leen bëgg a reculer pour ñoom it ñu mën a am li nga xam ne moom mooy seen kàddu. Ndax manifestation kenn terew ci suñu constitution la ko. Léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne dañoo bëggoon légitimer seen combat cocktail Molotov ak seen i caaxaan ak seen i tappale. Ñu mel ni Antoine Diome, ñu dem jël ab bus installé ko ba mu rafet, teg ko fu baax, jël ut seen i ay caméraman ak seen i ay affaire, ñëw di caméra, ñëw di def ay conférence de presse ne voilà, dafa am ay nit yu sànni ay bus. Xam nga, caaxaan baaxul. Te li gën a grave moo tax ma ne la loi d'amnistie bi dañ ko yëkkati. Te man Tunkara, man dama bokk ci ñi nga xam ne damay ñaan pour ñu tëbal ko, ku def ñu àtte la. Gis nga ñoom Antoine Diome, bus boobu ñu doon taal, ñoom xamuñu ne ci wetu école police lañ ko doon taal. Après ñoom caméra yi nga xam ne daf leen doon filmer te ñoom yëguñu, ñoom ñoo ko wekki. Te pourtant ñun auto police, jeunes yi école police bi yónnee nañu ñun ay éléments te ñu yor ko, yoo xam ne ñoom dafay wone en flagrant délit ñuy def ay jéye. Ñoom ñu def seeni ay tojaange ba pare bëgg a jël yeneen nit teg leen ay tuuma. Donc je pense que loolu, c'est pas un débat. Tunkara daal patriote la boo xam ne bëggul ku laal patriote. Fi ma waxee, fi may wax ak yow nii ba léegi, bu fekkee yaa ngi may bàyyi xel, maa ngi xeex pour patriote yi nga xam ne ñu ngi leen di néewal doole, ñu jël leen fi ñu nekk.
Ñu jël leen.
Démb laa ci mujj. Démb laa ci mujj, te tey tamit dinaa ci dem, ndax am na suñu beneen sœuru patriote bu nekk Italie bu ñu tuumaaloon depuis 2021, ñu war a xeexal kooku tamit, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram.
Waaw, ba bàyyi ko mu dem. Mais aussi Jérôme Bandiaky, bon, gisoon nañu ay audio yu fuité yoo xamante ni yéen a ci doon wax. Ñenn ñi sax jàpp nañ ne arrestation Jérôme Bandiaky bi, yow bokk nga ci ñi tax en tout cas ñu daal di koy teg loxo moom Jérôme Bandiaky. Ndax da nga amoon loo ko ŋànkaloon bi yàgg wala da nga ko doon surveiller wala?
Well, xam nga, il faut pour ma leeral dara. Gis nga Sénégal, awma fa problème personnel ak kenn. Maanaam muy Tunkara ak diw ñu am problème personnel, ñuy continuer di sànnante xeer ba yegg, parce que bul fàtte ne man def naa Amérique 30 at ak lu topp. Donc man li may dund, sama xalaat li mu nekk Sénégal bariwul. Fan maanaam li ma dund Sénégal 17 ans, li ma dund Amérique muy 34 ans, dund naa deux fois li ma dund Sénégal Amérique. Donc awma benn problème personnel ak benn nit Sénégal. Sénégal li ma fa yëkkati woon mooy gis ab réew ma bokk ci, may activiste, may community organizer, ma gis ñuy def dara naka sudul noonu sama réew, ma jóg taxaw xar sama tànk tubéy, man du am.
Mais est-ce que jaroon na dem bay financer ay jëndum cocktail Molotov? Dem jaroon na ko?
Mooy ma la wax rek, xam nga man ba léegi déew ma la damaa financé jëndum cocktail Molotov.
Non, ndax da nga ko financé wala financé woo ko? Damay laaj en fait. Bëgg naa nga tontu ma quand même, question bi leer na.
Man xeex laa doon finance.
Mais amoon na cocktail Molotov xeex bi.
Waaye xam nga cocktail Molotov moom, comme li ma la wax rek, mi ngi mel ni nga togg supp kànja def ci jaxatu la. Ñun xeex laa doon financé. Li may financé ci xeex mooy ay doomu aadama yoo xam ne tey dañoo war a jóge Kër Massar ñëw ville, wala jóge Yëmbal, wala jóge Ziguinchor, wala jóge Kolda, wala jóge Vélingara, di jël ay bus pour ñëw dajale manifesté wu. Ñun loolu la ñu financé. Mais ñun duñu financé kenn ne demal jëndi cocktail Molotov ak demal jëndi maafe ak demal jëndi sauce. Déedéet. Mi ngi mel ni yow nga woo ma, nga ne ma: "Tunkara, man dama yor sama groupe, ñu ngi jógee Kolda, ñun tamit ñu bëgg a dem fekkee manifestation", ma jàppale leen. Nga woo ma ne ma ñu ngi jógee Tamba, ñu ngi dem bëgg a fekkee manifestation, ma jàppale leen. Nee naa la ñoom ñoo nekk ci caaxaan yooyu. Xam nga li tax ngay wax lii, man xam naa. Ndax man gis naa li nga gis mooy benn vidéo bu ay ñoom seeni ay jàmbaaru technicien jël di manipuler Tunkara maa jënd maa rey. Loolu du mu yenoo maanaam. Il faut que nit ñi tamit ñu comprendre dara.
Tunkara mënul nekk parmi les Sénégalais les plus intelligents. Xam nga man, xaw ma IQ, xaw ma ndax xam nga luy IQ. Xam nga IQ en anglais, li ñuy ne IQ. C'est Q quoi, sa bopp, sa knowledge, sa xam-xam.
Sa mind.
Voilà, man sama IQ dafa high, maanaam dama am xel,